Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man sabaxa Allaha fi duburi kulli salaatin salaasan wa salaasin wa amida Allaha salaasan wa salaasin wa kabara Allaha salaasan wa salaasin wa qaala tamaama almi'aat laa ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir ufirat xatta yaa wa in kaanat misla sabadil bahr. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra, Yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku sabbal Yàlla ci ginnaaw jullik farata gu mu def rek, mu sabbal Yàlla 33 yoon. Man sabaxa Allaha fi duburi kulli salaatin salaasan wa salaasin, mu sabbal Yàlla ci ginnaaw jullik farata gu mu def rek, mu sabbal ci Yàlla 33 yoon. Waaye wa amida Allaha salaasan wa salaasin, ginnaaw sabbal googu itam mu daa di santaat Yàlla itam, sant Yàlla 33 yoon. Wa amida Allaha salaasan wa salaasin, waaye wa kabara Allaha salaasan wa salaasin, mu daa di tudd itam Yàlla, bàkk ko, bàkk Yàlla ci turam yu màgg yooye, mu bàkk ko ci 33 yoon. Mu mel ni kon dafa wax ne ku sàbbal Yàlla, sant Yàlla ak bàkk Yàlla, ñett yooyee benn ba ci nekk nga def ko 33 yoon. Loolu moom soo ko boolee day daal di nekk 99 yoon boo boolee ñetti fanweer yi ak ñett. Mu wax ne nag ginnaaw ba nga defee loolu ba noppi nag, wa qaala, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne tamaamal mi aat, mu ne nga daal di mottulee nag 100 ba, nga daal koy mottulee laa ilaha illa hu, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ni loola nga koy mottalee, loola mooy mottali, mooy li nga xam si mooy mottali benn ba ca mujj. Laa ilaha illallah, nga wax ni amul benn buur boo xam ne mel na ni moom Yàlla, amul benn buur beneen bu dul Yàlla. Yàlla daal moom rekk la, amul jenn saanin, amul benn aji ñaareel, moom képp la, moom rekk moom màgg. Daal di wax ne itam laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, nga daal di santaat Yàlla itam, xam ni moom rek mooy keemaan, moom rek moo man lépp. Loolu mulk moom daal moom rek Yàlla mooy ki nga xam ni moo man, wala amdu, Yàlla rek mooy ki nga xam ne itam moom lees war a sant, moom las war a kañ, moom las war a màggal. Wa huwa ala kulli shay'in xadir, Yàlla daal moom mooy lépp, moom rek moom lañu war a jaamu, moom lañu war a topp, moom lañu war a sant, moom lañu war a defal lépp lu nit di def ci koy jëmale ci xeetu cant wala lu mën a doon. Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy ko jagoo, moo man lépp. Bu ko defee nag yonent bi nee na saa boo xamee ni wax nga loolu, loolee de, mu ne boo ginnaaw loola nag ufirat xatta ya wa in kaanat misla sabadil bahri, suñu boroom dana la jéggal sa mboolem bàkkaar boo xam ne mosoon nga koo am. Dina la jéggal donte dangaa amoon ci bàkkaar lu toll ni duusi géej gi, danga amoon ni bàkkaar lu toll ni àdduna ak la ca biiram lépp ci ay bàkkaar. Ginnaaw ba nga jullee jullik farata wax lii, suñu boroom bi tabaraka wa taala dana la jéggal ba nga mel ne ndaw luy soog a judd wala liir buy soog a judd ci way yuram. Mbokk yi, kon lu am am solo la, xadis la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dinu baaxe ci ngëneel yi nga xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala jagleel nanu ko ak yiw ak yool yu bari ci lii. Du lu yomb loo xam ne saa bu nit ki jullee ba pare rek daa di sant Yàlla, daa di màgg, daa di sàbbal Yàlla, tudd Yàlla, wax laa ilaha illa allah, daa di tudd Yàlla. Waaye gëm bi ba mu tuddee Yàlla ba pare daa di sant Yàlla, walhamdulillah. Ginnaaw ba mu santee Yàlla itam Ba pare mu daal di bàkk Yàlla, laa ilaha illa allah, alhamdulillah, allahu akbar, bàkk Yàlla. Loolu di lu yomb, bu fekkente ni sax mënoo, mën nga ko gën a jàpp, nga def baqiyaatu saalihiin. Saa boo jullee ba pare nga def ko 33 yoon. Soo ko defee ba noppi nga daal cay toftal nag laa ilaha illa hu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soo ko defee, yonent bi nee na xufirat xatta yaa wa in kaanat misla sabadil bahr. Nee na dana suñu borom dana la jéggal sa mboolem bàkkaar, donte dangaa yoroon bàkkaar yu toll ni duusi géej géej àdduna ak la ci biiram lépp, suñu borom naa la ko jéggal. Mbokk yi, lu mat a def la, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na suñu borom jéggal, maa suñu defal ndimbal ak tawfiq. In uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqiya illa billah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye nag ñi ngi sant itam bu baax mbokk yi suñu sponsor bi nga xam ne moo ñuy gunge, muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères. Ñoo ngi leen di sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfiq, di ñaan suñu borom barkeel leen ñoom it ca la ñuy yëngu. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.